Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
La lan moo tax doomu aadama bi war a seetlu?
Xam nga, njëriñu seet am na solo, waaye njëriñu li ci ginnaaw seet it moo ëpp solo. Njëriñu seet njëkk mooy yow mi seet, yow yaay xam lii jafe-jafe nit ki. Maanaam toujours nit ki dafay am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu dafay am cause, du xëy dafa xëy rek am ay jafe-jafe. Boo xoolee jafe-jafe yi dafay commencer benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, mel ni lu mel ni genre courbe. Jafe-jafe yi noonu lay commencer comme courbe di yéeg. Léeg-léeg ci biir courbe bi mu defaat nii mel ni lu wàcce, nga ne ah man de sama jafe-jafe yi jeex nañ, mu xëy xëy rek élevé wu. Léegi nag cause u jafe-jafe yi li koy andi moom la seet gi di génnee, waaye tamit la mën a amal conséquence su jafe-jafe yi seet gi tamit daf koy génnee. Maanaam sa jafe-jafe yi boo si jugut nangam la lay indil, sa tolof-tolof yi soo si jugut, sa umute gi boo si jugut lii la lay indil, waaye sa tëju gi lii moo la ko indil. Doom ji nga bëgg te mënoo ko am, te yaa ngi sëy, sa jëkkër nekk góor, yow nga nekk jigéen, dara jotu leen, li tax mënoo leen am doom lii moo ko waral. Nga amoon am alal, xaalis ubbeeku ba xëy alal jooju di wàññeeku te xamoo lu ko waral. Lii buñ ko toppee fi la ñuy fanaan, waaye seet gi moom mooy génnee cause yi. Gannaaw cause yi mu andil la conséquences yi ak solution bi.
Génne sarax am na njariñ wala amul njariñ?
Falaa doon jëm si. Seet am na solo, waaye la sa gannaaw seet wax naa la ko léegi moo ëpp solo. Sarax nag dafay yombal li nga xamante ne nii moo jafe woon si doomi aadama bi. Sarax dafay yombal li jafe woon si doomi aadama bi. Sarax dafay ubbi mboolem bunt bu tëju woon si doomi aadama bi. Sarax dafay nooyal lépp lu dëgëroon si doomi aadama bi. Sarax it dafay xëcc lépp lu sori woon si doomi aadama bi. Kon nag sarax damay wax ne sax farataal ko dëgg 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 moo ëpp solo farataal sax li nga xamante ni dëgg-dëgg mooy ay sangat. Nit ki daal su fekkee ne xam na lan mooy saraxam wala saraxu rawxaanam dëgg-dëgg, damay wax ne kooku na ut ay musluwaay rek, na ut ay musluwaay kese, donte ne sangat bi mënta ñàkk, waaye na ut ay musluwaay, ndax sarax bi mooy ubbi mboolem bunt boo xam ne dafa tëju woon si jëmmi doomi aadama bi.
Nit ñi dañu bëgg seetlu rek, seetlu, seetlu, seetal ma, seetal ma, te parfois nit ki nga wax ko ay sarax, mais du ko génne.
Du ko def. Loolu nag soo ko gisee li koy waral mooy doomi aadama bi cat moo ko jàpp. Maanaam dana jug pour dem seeti Serigne Cheikh Fadiadio mu seetal ko, dégg nga, waaye gannaaw bu mu ko seetalee, dégg nga, sarax bi nga koy génneel, dégg nga, du ko def. Loolu nag dañ ciy jàppee ne rek maanaam cat moo jàpp doomi aadama bi. Maanaam doomi aadama bi li ko soxla dafa bëri te xamu ko. Doomi aadama bi li ko soxla te man koo yàqal dafa bëri te moom du ko xam. Léegi nag su fekkee ne cat jàpp na la, da nga jug jël sa xaalis dem seetlu ji, waaye nag gannaaw boo seetloo li nga xam ne dëgg-dëgg mooy solutionné sa mbir yi doo ko def. Mi ngi mel ni koo xam ne dégg nga, cat daf koo jàpp wala rab jàpp ko, mën naa dem si douche bi wala mu dem si jàppukaay bi jàpp ba pare ne xaaral ma julli tusbaar wala ma julli gée, te bu jàpp ba pare du julli. Yéen ñim dal xam ngeen li may wax. Maanaam dañuy dem jàpp ji ba pare te duñ julli. Dégg nga, ñii nag far sax julli sax duñu si jaar. Ala kulli xaalin lii moom mooy cat ak rab. Xam naa di nga si ñëw incha allah.
Alors mi nekk lu doy waar, li nga wax ni c'est très important. Fa laay jaaree duggaat ak yow ci ponk bi ñu nekkoon léegi muy mbiri Ousmane Sonko. C'est vrai que ñu bëri ñu ngi toog di réclamer naan Ousmane dafa am sarax bu mu war a def, am na sarax bu ñu ko war a defal, que nañu jóg ci moom ci wàllu sarax. Mais est-ce que gis nga ni fi mu nekk nii fii fi toll mbiri sarax moo koy régler dëgg-dëgg, wala Ousmane dafa sàggane woon sarax?
Waa Ousmane si boppam, saraxam bokk na si ay dog. Lu mel ni ayatul kursi bi ngay gis nii, am na si benn lim boo xam ne feeñ na si ay mbiram. Lu mel ni tamit li nga xamante ne nii moom la ñuy wax Latif Ibnul Hajar. Kooku moom it baax na si ay mbiram. Latif Ibnul Hajar moo nekk nii. Dégg nga? Si suufu Latif Ibnul Hajar bi, gannaaw boo ko liggéeyee dog bi, da ngay am ñaari waxtu si jotaay. Moom dog bi da ngay dégg mu naan: allahuma la faraj ila farjaka farij anna kulla amin wa ghamin yaa man bi yadihi mafatihul faraji akfina charran kulla man yuridu durrana min insin wa jinnin wa baaxin wa xaasidin watfaana bi yadika alkarimi innaka ala kulli shay'in qadir. Kii da nga koy liggéey 72 fois. Gannaaw bu dog bi jeexee nag, dog bi nag mi ngi nii, yi mu war a àndal yépp. Lii mbind la moo xamante ne nii ça date de très longtemps, du bindam tey, du bindam kii. Dégg nga, Latif Ibnu Xajar dafa am nu ñu koy liggéeyee. Da ngay def 4, dégg nga, suma al latif def falaxi ak naasi, andiwaat al latif 40, def falaxi naasi, andiwaat al latif 400, def falaxi naasi, dégg nga, andiwaat al latif 4000, 4444 la.
Li ngay def nii, est-ce que c'est pas dangereux? Ñu bëri dañuy wax ne bu fekkee ni ñaan Ousmane Sonko da nga ko wax ci penc mi, ay noonam mën nañ ko contrecarrer.
Déedéet, xam nga li tax mënul dangereux? Ndax lii dafay soppi dogal.
D'accord.
Lii dafay soppi dogal, maanaam du yëfi caaxaan.
Ok.
Dogal boo xam ne dañ ne suba kat kii dañ koy yóbbu fii, caaxaan jeex, ñi am luñ teg sa loxo nga toog, boo ko liggéeyee dogal boobu soppeeku, dafay soppi dogal. Moo tax nag man ci suma jëmi bopp, man mi nga xamante ne nii dëgg-dëgg Yàlla am na lu ñu may, da ngay gis ne lépp lu war a xew si man rek dama koy gis. Même ata nit sax bu déplacé woo ñëw si man sax pour ut si ay ñaan, xam naa li ko fi indi ak li ko fi indi wut. Ala kulli xaalin, kii dafay soppi dogal. Ousmane nag, li ma la wax rek, sarax baax na si moom, waaye tamit dog yi moo koy yëkkati, ndax lim doon moom ba tey mi ngi ko doon, dara wàccagu si.
Dara wàccagul ci martabaam. Alors mi ngi noonu, macha Allah, je pense que fi ñu duggoon am na solo lool, parce que wax nañu njariñ ñi nga xamante ne bii wax nañu ko ci wàllu seet ak ki nga xamante ne bii moom la ñu toogal. Mbokk yi, nee naa leen fii boo fi ñëwee, li lay njëkk a impressionné mooy wax dëgg Yàlla li nga fi fekk ci wàllu ñaan. Mu mel ni tey nature bi dafa am solo lool ci sa liggéey. Dañu gis nag lu doy waar loo xamante ne bii sagaru muuma da nga koy faral di boole ci sa liggéey. Parfois sa liggéey dafay laaj dem armel. Yooyu yëpp ngay def pour lan la? Wàllu kaaraange la wala lan?
Waa, xam nga li tax ñu sonn si ñaan gi, Ahmad Bamba, mooy dañ ko donn gannaaw buñ ko jàngee, donn ko mu nekk suñu deret. Kon faaw ñu sonn si. Damay wax ne ñaan war na ñëpp, ndax Yàlla dafa wax ne ñaan leen ma, ma may leen. Kon bi muy wax ñaan leen ma, ma may leen, waxut ne góor ñi ñoo may ñaan wala jigéen ñi ñoo may ñaan, mag ñi wala xale yi ñoo may ñaan, déedéet, ñaan leen ma, ma may leen. Dafa joxe ñëpp. Si biir ñaan leen ma, ma may leen nag, am na su ñoo xam ne suñ ñaanee Yàlla rejeté ñaan gi. Li tax mu koy rejeté? Ndax ñaan dafa am buntu boo si jaar, dafa am tamit foo si génnee.
Dëgg la.
Lii nag su fekkee xamoo ko dëgg-dëgg, da ngaa toog rek wax say wax. Kon ala kulli xaalin, ñin faaw ñu sonn si ñaan. Kii sagaru mooma la, am nañ si yu bëri bëri, mi ngi si saako bi. Moom dañ koy liggéey ngir ñi nga xamante ne nii dañuy bëgg ñu noppi ci seeni mbir, maanaam mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci biti réew wala nekk fii ci réew mi di liggéey liggéeyu këyit te amuñu këyit te mënuñoo ñàkk yëngatu. Su ko defee nag, waxtu bu nekk ñi leen di dàqee wala ñi leen di aaye fi ñuy nekk te mënuñoo ñàkk a jaay, mënuñoo ñàkk liggéey ngir suturlu pour am dara, ngir suturlu pour mën a joxe dépense. Bu ko defee nag, pour ñooñu la, gannaaw bu ñu ko liggéeyee ba pare jox la ko nga takk ko, si góor ak si jigéen nag ñëpp koy takk. Su ko defee, incha Allahu tabaraka wa taala, yow sa mbir moom nit ñi dañ siy maandu, dañ siy noppi.
Xanaa bu boobaa boo fekkoon ne da nga nekk ci bërëbu liggéeyukaay itam ak lépp loo fa mën di def, place bu ñu mën la teg itam, kenn du wax ci say mbir.
Maanaam su fekkee da ngaa nekk si bërëb nga xëy erreur dab la fa, ndax mënut a ñàkk.
Waaw.
Boobaa yow say mbir kenn du si wax. Say mbir kenn du si wax, ndax lii tax kii daal am ko dëgg-dëgg moo gën ñàkk ko.
Boo bëggee takk ñaareel te sa bor te bëggoo sa aawo wax ci itam, bu la neexee nga utiliser sagaru muuma bi.
Ah, ba tey it.
Alors mi ngoog, ah, sagaru muuma très efficace en tout cas pour ñi nga xamante ne bi bëgg nañu di def ay mbir te kenn du yëg yëy yàbbi ci, kenn du ci wax. Bu mu ñu waxee itam ci wàllu nature, wax naa ko léegi, dafa am solo ci sa liggéey. Ku fi ñëw xam ne wax dëgg Yàlla Serigne Cheikh faj aajo xam-xam rek la làmboo. Wàllu mbaam am solo ci sa liggéey. Lu tax mbaam am solo ci sa liggéey?
Waaw, xam nga mbaam dafay mala boo xam ne kër gu mu nekk sax seytaane du fa dugg. Waaw, seytaane ak mboolem xeetu seytaane yi nag duñ fa dugg. Ba tey it si mbaam ay mbiram si boppam ñun dañ koy jël di si dindi ngelawul seytaane. Waaye tamit di si faj li nga xam ne dëgg-dëgg mooy ku dëmm jàpp. Parce que ngelawal seytaane mbir la moo xam ne dafay dugg nit ki. Soo demee hôpital kenn du gis ne dëgg-dëgg lii moo nekk si yow. Benn rajo mënu koo gis. Te it sa mboolem activités yi daf la koy yàqal. Andil la ay métit ci sa yaram. Jàpp sa wet yi, sa mbagg yi wàcc, sa loxo yi, sa tànk yi, sa digg ginnaaw gi. Waaye tamit am loo xam ne daf ko siy def muy daw di wër yaram bi di circuler. Kooku nag su la jàppee dëgg-dëgg dafay yàq sa àdduna.
Te hôpital du ko gis.
Mënu koo gis. Ñun dal ñëpp suñ demee ci hôpital yi duñ leen gis. Mënuñ koo gis. Te li muy def ci sa yaram bi dëgg-dëgg, yow mi nekk ci yow xam nga ne lii nekk ci man nii lu fi dugg la, waaye nekkul loo xam ne dëgg-dëgg lu fi dëkk la. Te incha Allahu tabaraka wa taala su Yàlla defee nga jokk ak Serigne Cheikh Baye wala Serigne Cheikh Fadiadio li mu war a àndal nag suñ la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.